Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax. Xibaar dañ ko door fii ci Sénégal, fukk journal bi Tribune Sport ma nga fësal match bi doon am démb ci diggante Jaraaf ak Guédiawaye ci xët bu njëkk wa. Jaraaf tenu en échec par Guédiawaye. Démb nag match nul lañ amal ci stade Iba Mar Diop. Bëccëg bi njëkk nag lañ doon football, moo tax jamono ji Jaraaf nga ca sixième place ba am benn point, Guédiawaye topp ca nekk ca septième place ba am benn point moom it. Waaye it journal bi ñëw ci waa AS Pikine, ñoom moom am nañ seen ndam lu njëkk démb bi ñuy jàkkaarloog US Ouakam ca stade Alassane Djigo, dañ ko dóor 1 bal ci dara, loolee may leen ñu nekk ca première place. Waaye it waa Casa Sports ñu ngi journal bi, démb équipe bi di Linguère bu Saint-Louis lañ doon jàkkaarlool ca stade municipal bu Kolda, waaye dañoo niil, kenn ku ne ñaari bal nga dugal ci sa kangi moroom. Casa Sports moo nekk ca troisième place ba, équipe bi di Linguère nekk ca huitième de place ba, waaye kenn ku ne ci ñoom ñaar un point rek nga am. Journal bi di Rewmi Sport nag, Nicolas Jackson la fësal ci xëdu njëkk wa, ñëwaat ci xuloo bi nga xam ne doon na ko amal ak benn supporter Chelsea keroog bi ñuy jàkkaarloog Brentford. Ndax kat supporter ba lim ko xamal moo di Nicolas Jackson yeewul te nga dugalal ñu ay bi, ndax loolu lañ la indee ci suñu club bi. Waaye kàddu yooyee nag metti woon loolu Nicolas Jackson, ndax moom jàppoon na lim man lépp mi ngi koy def, ba tax mu yëkkati ay kàddu moom it, kàddu yi xaw a tàng, ñoom ñaar ñu weccoo ko. Tyson Fury ak Francis Ngannou tamit ñi ngi journal bi. Boxe nag lañ doon amal, waaye gone gii di Francis Ngannou moo ëpp lum ko duma, waaye arbitre yi biñ paree ba xool Tyson Fury lañ jox victoire bi. Loolee nag jommal ñëpp, waaye liñ ci mën a jàngate rek moo di Francis Ngannou mi lim nekk ab africain moo tax ñu xañ ko ndam loolee, waaye moo mën noon lool gone gi di Tyson Fury. Buñ ci jeexat bu njëkk record yéene kaay, danañ fa fekk Sadio Mané mu sës lool Kalidou Koulibaly ca Saudi Professionnel League ba, ndax kat jamono ji ña nga ca deuxième place ba, waaye nag sës rikk ñi nga xam ne ñoo nekk ca première place ba di waa Al Ahli bu Kalidou Koulibaly. Li leen ko may nag ndam li ñu am ci kaw Al Fayha keroog samedi, 3 bal ci 1 lañ ko door. Anderson Talisca moo dugal ñaari bi, di Otavio di doom Portugal dugal beneen bi. Waaye it Leo Messi mi ngi journal bi tey ji, moom wala Kylian Mbappé wala sax Erling Haaland, kan moo ci wuutu Karim Benzema ci Ballon d'Or bi? Ndax kat tey ji lañ koy joxe ca France. Ballon d'Or boobee sax moom la ñuy fekk ci xëtu njëkk journal bi Stade yéene kaay, ma nga fësal ñett ñi nga xam ne kenn ci ñoom dana ko ci jël. Waaye journal bi lim laaj mooy ndax Messi dana wan gaay ne ba léegi moo leen féete kaw, ba léegi moo leen man. Loolee nag mën naa am, ndax Messi moo gën a jege, am na chance ngir jël lool Ballon d'Or bi, waaye it Mbappé ak Haaland kenn ci ñoom dana jël deuxième, keneen ki dana jël troisième. Waaye daal lu ci mën di xew, tey ji bu 16h jotee danañ xam kan mooy wuutu Karim Benzema ci Ballon d'Or boobee. Waaye it équipe nationale bu Sénégal jamono ji ñi ngi ci yoon ngir ñàkk gone gi di Aboubacary Koita ak Arouna Sangante, ndax gone gi di Aboubacary Koita juddoo ca Pikine, waa Mauritanie ñi ngi waxtaan ak moom ngir mu ñëw ci seen équipe nationale boobee. Waaye it Arouna Sangante, waa Guinée Bissau ñi ngi waxtaan ak moom ngir mu dem ci seen équipe nationale boobee jàppale leen. Ñaari gone yu mën a football la Sénégal nar a ñàkk. Mbaye ña ngeen mi ngi journal bi, ma ngay dox ca clubam bee di Adana Demirspor, ndax kat keroog samedi bi ñuy jàkkaarloo équipe bi di Konyaspor, gonek Sénégal gi ñaari bi la dugal. Loolee sax may attaquant Sénégal bi am luy toll ci 28 at mu am 6 bi foofee ca Adana Demirspor. Champion yu Ligue 1 bu Sénégal di waa Génération Foot tamit ñu ngi journal bi, démb dañoo témbo ak ñi nga xam ne mu ñoo di waa Stade de Mbour ca stade de Caroline Faye, kenn dugal ci sa kangi morom, match ba 0-0 la jeexe. Xët bu njëkk Point Actu Sport danañ fa fekk waa Manchester City ñu belli lool, ndax kat démb derby mancunien moo doon am ci diggante ñaari Manchester yi, City ak United, waaye Manchester City moo ca am ndam. Ki ci ñëw lu gën a yaatu mooy Sen Sport nekk ca Angleterre. Bleu de ñooy seen papa. Loolu nag du samay kàddu, kàddu journal bi di Sen Sport la, ndax démb match bi doon dox ci diggante Manchester City ak Manchester United, supporters yi Manchester United dañoo toogoon ca kaw stade ba bi Erling Haaland di dóor penalty yi, ñu bëgg koo déstabiliser, di ko yuuxaloo naan ko kéenoo kéenoo. Loolee nag ku bëgg xam lan la, da ngay wàññeeku ba atum 2001, match bu doon dox ci diggante ñaari Manchester yi, ku ñuy wax Roy Keane doonoon capitaine Manchester United ca jamono yooyee, dafa taakale woon taakale bu bon papay Erling Haaland nekkoon te Manchester City di wuyoo ci turu Alf Haaland. Taakale boobee nag ñu bëri sax nee nañ moo waral Alf Haaland bàyyi football, ndax taakale boobee ba mu ca wéree metti woon na lool nag, waaye ba mu wéree ñaari match képp la footballaat daal di bàyyi football. Loolee moo tax supporters yi toogoon ca kaw di ko yuuxaloon naan ko ana Roy Keane, ana sa papa, mbaa tane na. Waaye nag Erling Haaland nee na yuuxu yooyee sax moo yokk sama njàmbaarte ba ma mën a duma ñii di waa Manchester United ba pare tëj seen gémmiñ. Loolee mu bëggoon nag am na ko, ndax démb ñaari bi la dugal, def passe décisif. Bañ pare ca match ba it moom mooy homme du match. Bu dee Mirror Sport moom ma nga leen di kaañoo ne leen haha Haaland, bu ngeen déggatee turu Haaland bu leen ko kaañoo, ndax loolu da koy bañ. Démb nag wan na leen ko ci biir Old Trafford la leen fekk. Ba ñu eggee ca 88e minute, daanaka supporters yi Manchester United yëpp dañoo wàcc stade bi ñibbi. Roy Keane moomee nag bi match ba jeexee yëkkati na kàddu, li mu xamle moo di man di li ma bëgg ci Manchester United, balaa dara xew ñu nangu capitaine bi ci Bruno Fernandes. Mën naa football, loolu kenn wérante wu ko, waaye capitaine bi moom nañ ko jëli ci moom ndax attanu ko. Jurgen Klopp it mi ngi journal bi, démb Liverpool da doon jàkkaarloog Nottingham Forest, match boobee 3-0 la jeexe, Liverpool moo dóor. Waaye Jurgen Klopp li mu xamle moo di mënuñu woon a football ak xel mu dal. Li ko waral mooy mbir mi dal ci kaw Luis Diaz, ndax ca Colombie gëm dëkk dañoo jàpp yaayam ak papaam, kidnappé woon leen, donte police gis nañ yaayam waaye papaam la kenn mënu la gis. Loolee Sax tax ba démb Luis Diaz footballut ca match boobee. Police nag mi ngi def lépp li man rek ngir mën a génn ki nga xam ne mooy papay Luis Diaz. Bu ñu demee ca Espagne fekk fa journal bi di Sport nekk ca Barcelone, ma nga fësal ca xëtam mu njëkk wa Ilkay Gündoğan muy yëkkati kàddu. Moom nag lim xam ne moo di man de moom wax dëgg Yàlla joueurs yi bëggoon naa gis ñu wane weneen xarkanam, waaye dafa mel ne défaite bi ñu am daal dese na leen a metti. Loolu daal laa gis ci xarkanam joueurs yi. Kàddu yi Ilkay Gündoğan la. Ba mu fa ñëwee nag yàggut, waaye bokk na ci magi club yi. Frenkie de Jong ak Pedri ñu ngi journal bi, ñoom moom wér nañ jamono ji, waaye Marc Guiu tamit mi ngi journal bi. Journal bi nee na defaat na ko de. Démb nag ca Barça beega la demoon ngir jàppale leen bi ñuy jàkkaarloog équipe bii di Osasuna bee, waaye match boobee moo leen ca may ndam ndax à la 92e minute la dugal bit bi, Barça gagné 2 buts à 1. Barça Athletic la nag deuxième équipe bi moo doon jàkkaarloog deuxième équipe bu Osasuna. Waaye it journal bi indi na nouvelle bu naqari ci Carlo Ancelotti ndax perte na gone gi di Tchouaméni, dafa blessé te dina toog 2 weer du football. Journal bi di Mundo Deportivo it ma nga fësal Ilkay Gündoğan ca xët wu njëkk wa. Kaddu yam yëkkati ci sport rek moom la Mundo Deportivo répété, waaye nag teg ci kaddu gi nga xam ne Ilkay Gündoğan wax na ko, mu di ñëwuma fii ci Barcelone ngir perte match yu mel nii. Waa Atlético Madrid tamit jël nañ troisième place bi ci FC Barcelone ginnaaw dem bi ñu doon jàkkaarloog Deportivo Alavés, dóor ko 2 bal ci dara. Alvaro Morata moo dugal ak Rodrigo Riquelme. Journal bi di Marca nag nekk ca Madrid ma nga fësal Lionel Messi ak Aitana ci xët wu njëkk wa. Journal bi daneen tey jii dinañ dund guddik or ndax France Football tey jii la ñuy joxe ballon d'or bi. Journal bi nag nee na Lionel Messi mooy jël ballon d'or góor ñi, waaye Aitana nekk ca Barcelone mooy jël ballon d'or bu jigéen ñi. Waaye it trophée Copa di firndeel gone gi dàq football, journal bi nee na Jude Bellingham moo koy jël. Journal bi di AS moom ma nga fësal Bellingham moomee ci xët wu njëkk wa. Début légendaire moom nag tàmbali maagu doyo doy waar la am jamono ji nag. 13 match yam football ca Real Madrid dugal na ca 13 bi. Loolee nag Cristiano Ronaldo ak Di Stefano rek ñoo ko fa mas a def. Jamono ji fa légende yooyee toog, Jude Bellingham toog na fa te 20 at képp la am. Journal bi di Estadio Deportivo ma nga fësal Isco ca xët wu njëkk wa, waaye super Isco mooy wax ko nag ndax démb Isco dafa defati maninam, dugal ca temps additionnel ba ba pare def passe décisif. Démb nag Osasuna lañ doon jàkkaarlool, dóor ko 2 bal ci 1. Isco mi daaf def passe décisif ba pare dugal ëpp bi sept fois nag jël na ko homme du match moom Isco. Ca France nag journal bi di L'équipe ma nga fësal ca xët wu njëkk wa Fabio Grosso di entraîneur bu Lyon. Démb nag waa Marseille bett nañ ñëpp te gàccal nañ football France ndax supporter yu Marseille ya ñoo dogale biisub Lyon bi nga xam ne ma nga jëmoon ca stade Vélodrome ba, sànni ca ay xeer ba bis bay yàqu. Jamono ji nag ñu gaañ ki nga xam ne moo di entraîneur ba di Fabio Grosso, donte joueur yi kenn gaañu wu ca, donte match boobee mujjut am ndax kat gaañu gaañu yu Fabio Grosso yi dafa metti lool. La Provence tamit ca mbir moomee la ñëw, xam leen ni lii de gàcc dëgg la te football France mérito wul lii. Ginnaaw ay fan yi jàll bañ fa sànnee ab pétard ci tànku Mory Diaw, football France boobee démb amati nañ gàcce. Supporters yi Marseille ñoo def lu ñaaw loolee sax tax ba match bi waroon a am ci diggante Lyon ak Marseille mujjut am. Ci Italie nag la Gazzetta dello Sport ma nga fësal ci xëtamu njëkk wa Marcus Thuram. Démb nag gone gi moo rey waa Roma, donte match bu metti lañ doon amal ba 82e minute bi amul, gone gi doomu France di Marcus Thuram moo toj miir ba nga xam ne waa Rome tegoon nañ ko, daal di dugal benn bi ba am ca match ba. Jamono ji nag Inter moo ne ci première place Serie A ba, rawe 2 points équipe bi di Juve, waaye nag rawe 3 points équipe bii di Milan. Milan googee sax démb Napoli lañ doon janool, waaye dañoo am match nul 2-2, donte Olivier Giroud moo njëkk a dugal ñaari bi, waaye gone gii di Politano moo ko tontu, Raspadori tëj xew ma. Journal bi di Corriere dello Sport moom it ki nga xam ne moo di Marcus Thuram la fësal ci xëdu njëkk wa. Big Marcus démb de Marcus moo ngande lañ gis mu xañ ndam waa Roma, waaye waa Roma googee il Romanista ñoom la fësal ci xëdu njëkk wa. Soxla nañ lu ëpp lii de, loolee la xamal waa Rome. Démb nag def nañ match bu baax, waaye bi ñu eggee ci 82e minute ci la gone gi di Marcus Thuram di remplaçant bu Lukaku dugal bit bi nga xam ne moo am ca match ba. Waaye Rome nag am nañ benn nouvelle bu neex, muy seen gone gi la xooyaa di Paulo Dybala wér na ci blessure bi nga xam ne amoon na ko. Match bi ñu amaat bu neexee José Mourinho mu football loo ko. Xibaar yi buur na mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Xanaa fàttali leen ngeen abonné, bës cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal kenn du leen ci njëkk a jot. Jaa ngeen jëf.